Seeti Khady Ndiaye mi nga xamante ni Daa kon ànd ak laago, waaye terew ko daal di jàpp fulam ba pare bari tiitar lool, ndaxte ma nga ca Rukku Jeeg di fa jaay ay senteur yu baax a baax a baax.
El Hadj Malick.
Moom ñaatam ba seeti woon na ko ñaatam. Ni ma toogee nii baax na.
Waa ndi neex dara neexuma ci parce que da nga lemu nii, damay ragal nga kii. Voilà, très bien, doomu baay, defal noonu mu rafet.
Aïcha.
Yow noo def mu nice, macha Allah. Kon di ànd ak yéen rek, téléspectateurs yi, doxantu Scat Urbam, seeti Khady Ndiaye mu dund lu metti nag te ba léegi mu gëm Yàlla rek di muñ. Tey nag mu am ruqam bu ndaw bu mu tuddee Ruqu Jeeg, di ci jàppale jigéen ñi, rawatina ci période sedd bi. Ñu dem seetaan ko, dellu siwaat.
Man la Khady Ndiaye, borom Ruqu Jeeg Baye Khady, nekk fii HLM Grand Yoff, côté complexe Yacine Coiffure. Defee xale yi jigéen ñi ñoom tamit pare pare seen kër, pare seen bopp, te ci pare boobu man ci laa nekk. Yu neex, yu rafet, rafet ci bët, neex ci bakken, yooyu laa leen indil. La ma daan def rek, nas fer ba mu rafet, def nuisette, def petit pagne yu baax. Xam nga fii suñu cosaan nag dañoo fonk petit pagne. Waaw, def petit pagne yu baax, def fer yu baax, génn ko ci couleur yu rafet. Jeu de couleur yu rafet a ngi fi. Waaw, def nañ aussi oreiller yi, lépp rek ci magnifier love gowee. Am na aussi côté liñ naan arrière boutique, chocolat mentholé, miel mentholé, karité à la menthe aussi, karité ak goowe yu sew sewaan yi nga xam ne xale yi bëgg nañ ko te xam nañ usage bi. Am na aussi cuuraay yi, cuuraay moom ñi ngi ci sarxatan ba goowe bu amul dara. Yooyu yëpp ci signature jeeg la. Ñu fi ñëwoon rëcc wuñu. Damay déplacé wu parce que maa ngi ci foire yi, maa ngi dem ci foire yi, macha Allah. Ñaan Yàlla mu gën a yokk ba ma gën a même dem ci sous région beeg yooyu. Maa ngi aussi ci net bi, surtout ça, maa ngi ci net bi. Waaw, ñu bari parce que léegi xale yi presque dematuñ fenn. Waaw, sama page a ngi ci Facebook bi, maa ngi Instagram. Damay livrer aussi, même ñi nga xam ne tamit dañuy jënd di jaayaat, mën naa leen jaayaat. Waaw, parce que damay jaay cuuraay en gros, bin bin yi aussi dama koy jaay en gros. Laago bi moom lu Yàlla indi la rek, Yàlla moo ko indi. Mënoon naa dund ba dee duma dal. Yàlla bi ma ko indee tamit daf ma may xol boo xamante ne mën naa ko ko muñee, mën naa ko ko surmonter. Waaye boo bëggee boole laago ak ñàkk liggéey, bët bu set nga mere ku la deful dara. Ba pare tamit société sénégalaise bi jàppale wuñ ñu laago de, parce que da ngay tasanteeg nit ngay xëy di liggéey, muy liggéey, day yëg 100 francs mu yónnee la ko pour sarax la ko. Boo yaafusee rek da ngay toog di xaar 100 francs yooyu, te boo génnee mën na am sax léeg-léeg nga lijjanti lu ëpp moom li mu lijjanti. Société bi moom loolu daf ko ciy def. Mais tamit léegi nit ñi, macha Allah, macha Allah, ñi nangoo liggéey, macha Allah. Da ngay gis ñu amee handicap bu metti. Waaw, association yi ñi ngi ciy adhéré, loolu la Yàlla dogal ñu nangu ko. Kon donc bu suñu mbokk handicapé yi jógee, dañuy jóg ànd ak ñoom parce que ci lañ bokk.
Ndeysaan, xale yu góor yaa ngi ci régie ba di yuuxu. Non, xale yu góor yaa ngi ca ginnaaw di yuuxu. Mais heureusement que nekkoo ca gannaaw. Heureusement que nekkoo ca gannaaw. Petit fa nekk di yuuxu, petit bu efat moo fa nekk di yuuxu. Nee nañu bagage yi dafa baax. Donc nee naa lii war ko nii ne àjjuma. Moo tam li ma la wax leer na tamit.
Non.
Ñaata?
Xam nga déjà li tax a jóg rubrique bi mooy décomplexé ñi nga xamante ne Yàlla dafa def ñuy dund ak laago. Te moom dafa nekk nit boo xamante ne dafa marqué Dieynaba, parce que ci nit comme nit dafa nekkoon koo xamante ne dara jotu ko woon. Di liggéey, am liggéeyam bu baax, nekk ci administration di liggéey. Ba pare boole kook di dund dund bu paisible, macha Allah. Amee jëkkëram ak lekkam. Donc laago bi mu am moo tax mu ñàkk liggéeyam, moo tax mu ñàkk jëkkëram. Waaw, parce que tamit am na ñoo xamante ne maa ngi koy wax keroog. Am na peut-être ñoo xamante ne ni tey jii laago bi nga xamante ne am nga ko, duñ la ci muñal. Am na góor ñoo xamante ne ak ña ma ko sañ a wax, duñ la ci muñal. Bu la Yàlla tegee yenn nattu yi, dañuy dem dem bàyyi la, moo leen di gënal, parce que ñu ci gën a bëri dañ naan da nga leen di sonal wala sax ñu rus laa wane. Loolu dafa am ci dëkk bi, nañ ko wax. Donc mu nekk koo xamante ne dafa jàmbaare lool. Moo tax man damay am plaisir di ko génne ci télé bi. Bi mooy troisième fois ma koy invité ci rubrique décomplexe ak jàpp sa fulla. Fa mu doon liggéeyee également, yaakaar naa ni administration yi nga xamante ne ak bërëbu liggéeyukaay yi nga xamante ne nit ñi ñi nga fa di liggéey, nga ñëw am di def liggéey boo xamante ne ni Yàlla may na la nga mën ko lool, di ko def comme ça ay morom. Yaakaar naa ni laago warul tax ñooy la nga arrêté, wala heure bi ngay ñëw yéex na, wala nañ jël keneen koo xamante ne ni yow.
Yorewul béeki. Je pense que am na ñoo xamante ne tey ji dañu yore laago te liggéey bi mën nañu ko lool, Yàlla moo leen ko nattoo, kon nañ leen ko nangul. Loolu bokk na ci jaamu Yàlla. Donc di wax rek ni sedd bi ñëw na, macha Allah, mi ngi foofa ca Scat Urbam, ci ginnaaw Yacine Coiffure, ñoom Adja Thiam, ma leen di nuyu de passage. Soo fa demee fekk ko fa, lépp loo soxla ci biir kër ma nga fa. Am na ay cuuraay yoo xamante ne moom moo koy defaral boppam, am na ay jigéen loo xamante ne jigéen da koy soxla ci seen biir kër, moo koy defaral boppam. Ay senteur yu baax ma nga fa. Ma bëgg nag gars yi ñu dem seeti ko bu baax a baax, ndax jigéen bu jàmbaare la boo xamante ne nii ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, metti na lool. Ñun ñu am fierté bu baax di ko dalal ci rubrique décomplexé. Dieynaba, kon loolu laa andi woon tey ji di wax rek ni tey bëggoon naa oustaz Pape Hann wax ci, parce que am na góor ñoo xamante ne tey seen soxna day am laago wala sax seen doom ñu dem bàyyi ko. Duñ ko jàppale, duñ ko supporter, te yaakaar naa ne loolu daal ci jaamu Yàlla la bokk, oustaz.
Dama sàqami sama lunch parce que sànq ba muy wax ñi ngi doon peut-être commenter donc bagage yi nga xamante ne mu ngi koy donc jaay, mais sànq bi nga ne ba borom këram da koo bàyyi, dafa mel ni dama am douche froide, dafa mel ni dañ ma sotti ndox mu sedd.
Li ci gën a bëri da nga naan da nga ñoom boo leen laajee dañ naa la Yàlla moo weddi. Mais tey jii dama bëgg ñu taxaw ci tuuti rek, parce que ak ñañu ko sañ a wax aussi, parce que oustaz, nit ci boppam warul sax tey jii dund ak laago, waa këram ki bokk ak moom ndey ak baay, papaam ak tout ça, c'est sa vie privée, man duma ci taxaw, mais rek dama ñu bëgg ñu généraliser loo xamante ne tey dañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi, muy loo xamante ne lu am la ak ñañu sañ a wax nag dëgg, ñu wax leen ni leen lii wax dëgg Yàlla bokkul ci sax nag gëm Yàlla.
Wallaahi.
Doy na waar de.
Ci ngi noonu Adja ñaatam indi nga lu am solo, indi nga loo xam ni réew mi kenn ku ci nekk war nga ci jàngat. Nit il faut mu xam li la fi indi lu mu doon. Boo xamee li la fi indi, xam ki la fi indi ku mu doon. Xam nga dégg nga moom déet? Xamal ki la fi indi ku mu doon, xamit li la fi indi lu mu doon. Dégg nga ma? Waaw, doomu aadama dafa foor te nit njabootu borom bi subhanahu wa taala. Wax naa la ko bis bu ne, ki ci Yàlla gën a fonk mooy ki amal nit ñi njëriñ. Te nit nag dafay gore. Nit mën naa juddoo ngor, yaroo ngor, màggee ngor, te musul dem gore. Comment dégg nga maam de?
Dolli ko.
Nit mën naa juddoo ngor, yaroo ngor, màggee ngor, te musul dem gore. Nit mën naa juddoo gore, yaroo gore, màggee gore, te musul dem ngor. Su ma nee la ngor ak gore ñaari dëkk laa la wax. Bii oto la fa yóbbu, bii solo bi moo la fa yóbbu. Gaal. Mën nga juddoo ci ay gor, ay gor yar la. Nga ay gor yar la, nga màgg ci ay gor.
Te doo gore.
Mais màgg gore nit a koy lijjanti boppam.
Dëgg la.
Waaw, Alaaji Medoune Diouf. Màgg gore nit a koy lijjantil boppam. Laa taqul asli wa fasli abadan, innama aslu fata maa qad xasal. Bul wax ne diwa ma jur, bul wax ne ci askan sàngam laa bokk. Cosaanal as cem mooy nit, mooy li mu amal boppam. Ay yow foo ma toppee, yaa ko dégg.
Doon sa baay, doon sa baay.
Doon sa baay kon foo ma toppee, yow yaa goo dégg loolu. Yaa goo dégg yaay ju ne doom wala baay kii fan la ma toppee, su buuxum. Su buuxum foo ma toppee. Ay foo ma toppee, ay yow foo ma toppee. Fekk daa mag goree di. Àndandoo dina ko indi. Xel mu wayul dina ko indi, goree di. Moo tax nit buy ànd na ànd ak ñu baax. Mais sa waay, sa jabar ji nag yow tamit mën nga am keneen ku gën.
Mais dañ lay wax sax, wax ma ñan ngay àndal, ma wax la yow nan nga mel, loolu moom.
Ba pare Yàlla duñu booleeg ñu baax, parce que des fois tamit nit di nga ànd ak moom ba pare doog a xam nu mu mel, oustaz.
Waaw, nit boo ko fréquenté wul mënoo koo xam.
Dëgg la.
Moo tax ñu ni wajal jalisaka sayyidan xibrun labibun aqil mutaadib. Dina lu ne na nga def sa fréquentation fa ngay toog di waxtaan.
Xool ba pare.
Na nga ko xool ña ngay àndal. Na nekk xibrun fóore, labibun bu ñaw.
Nga wax dafa am solo.
Aqilun ku am xel.
Dëgg la, ku am xel.
Mutaaddibu waaye ku yaru. Booy ànd ak ku waaw na nekk sang ba noppi.
Mais nit yi yenn saa yi ñu nëbb la seen jikko nag.
Wajaal jalisaka sayyidan, booy ànd, àndal ak sang. Àndal ak koo xam ne ba bëggul lu bon, du wax lu bon, newul ci lu bon, du def lu bon, du jaay ngoram.
Lijjantiwul lu bon.
Xam nga lu tax ñu ne as gor ak ni baatu as tuute? Ma laaj ko benn mag, mun ma doom ah as.
As.
Ah.
Waaw.
Waay waay nga ajaa ñaatam ne waaye yow Besel jéene ba yàkkal na la, mu ne ah jéene ba di as yàpp la ma.
As.
Waaw, as.
Loolu xam nga loolu dafa xeebu. Kii di as, kii de, mais ni gor fooree. Ñu ni as gor ak ni gor fooree. Ma laaj ko benn mag, mu ne ma doom gor a bariwul. Déedéet, as. Ma laaj ko mag, mu ne ma doom gor a bariwul. As gor.
As gor.
Ah, ak ni as xeeboo. Ak ni as tuutee.
Tuutee.
Ah, ñu ni as gor. Ñu ni as gor ak ni as tuutee. Ma laaj ko mag, mu ni ma doom, ma ni ko ak ni gor foore, ñu ni as gor, diw di as gora. Mu ni ma doom, gor a bariwul.
Gor dafa metti.
Gor a bariwul, dafa metti. Gor a bariwul moo tax ñu ni as gor. Kon na nga def sa fréquentation, ki ngay toogal na nekk sang, na nekk fóore, na nekk di ko ñaw, di ko xam àddina, waaye na nekk di ko yaru. Nga jël ci ay jukkoom.
Te mu xam ne loolu jomb ko tamit, oustaz.
Nit a koy lijjantil boppam.
Waaw, mu xam ne loolu jomb ko de, ki mu daw nii.
Waaw.
Boo dawee koo xam ne da nga am jabar bu am laago, yow xamoo fan ngay mujjee ëllëg.
Mais celui qui n'a pas encore traversé l'autre rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Ñun bañ nekkee xale dañu ko doon jàngal.
Waaw, mooy da ngay jéggi dex.
mooy yow mi nga xamante ne yow yaa Waaw.
Kuy jéggi dex du reeku lab.
Ku lab.
Mooy noo ko waxaatee léegi?
Celui qui n'a pas encore atteint l'autre rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie.
La ilaha illallah, dégguma ko de, waaye xam naa lu baax la.
Ni mu ko waxee rek xam nga ne lu baax la.
Waaw, kon nit buy ànd ak, na ànd ak sang.
Dëgg la.
Na ànd ak fóore, na ànd ak ku yaru, na ànd ak ku am teggin, am xam-xam.
Ci ci lépp.
parce que xarit da ngay jël jikko Man ma sa xarit ma wax la.
Dëgg la.
Sa jikko. Ni day gore.
Mais nag xam nga la moo gën a garaaw tamit ci mbir mi mooy jikko yi di nëbbu. Xam nga nit yi dañuy nëbb seen jikko. Même par exemple di nga nekk ak nit sax, yéen ñaar ngeen di génn, mu am sax yéene takk la, mais dañ naan la ndax waaw, bëggante mooy la, nu comment on appelle, labat. Mais on te dit que ne yow sax mënoo xam jikko nit ki à 100 % quoi. Donc loolu aussi c'est important parce que bu ñu demee ba ci biir ci la genre jikko yooyu noonu Di feeñ.
Waa di feeñ.
Mais jërë ba jikko du nëbbu.
Waaw, loolu la de.
Boo gisee ñett ñu ñëw, ka ca gën a njool ngay sopp. Buñ la jegee, ka ca gën a rafet ngay sopp. Boo dëkkee ak ñoom ñett, ka gën a rafet jikko ngay sopp. Jikko moom boo duggee ci kër mi ngi lay xaar ci buntu bi. Waxuma la ay waxtu de, waxuma la ay fan de, ay waxtu la la may. Léegi mu fekk si la nga wane ni nga mel.
Ah, parce que xam nga soxna si moom borom këram bàyyi na ko parce que juste laago. Xam nga su xamoon ne kooku noonu la ñàkkee gore di nañ ma yàlla baal.
Waaw, mais il faut ñu jàpp nag te xam ni sëy kenn du ko jugé. Dañ koy
Moom laa wax léegi, oustaz, parce que ci biir moom laa wax léegi, ci biir laago bi nga xamante ne moo ko dal, ci la liggéeyam yàqoo, parce que ñi mu doon liggéeyal mënatuñ koo muñal yeex geek na muy liggéeyeeg na mu mel. Ci digg laago googu ci la tàggoo ak jëkkëram. Man dugguma ci lan lañu war a jotee, est-ce que ci laago bi la, est-ce que du ci laago bi, xañ na yàlla moo weddi.
Mais bi mu koy takk
Bi may commencé loolu laa wax.
Déedéet.
Bi mu koy takk dara jotu ko.
Dara jotu ko.
Waaw, ci biir laago gi dama ne xam nga lu ma indi foofu mooy muñ gi nga xamante ne tey ci biir laago gi ko dab ci la perte liggéeyam, ci la perte borom këram. Mais dara wóoruma ni tax ci li ko dal noonu looloo tax jëkkër ji bàyyi ko.
En tout cas daal, bu ñuy mariage dañ naan la muñal pour le meilleur et pour le pire. Donc pour le meilleur et pour le pire.
Yal na yàlla defal ko li gën ci moom.
Amiin,
waxoon naa la barki démb ni la nit ku nekk ni nga bëgg a mel gënul ci yow.
Dëgg la.
Ni nga melandee gënandee ci yow. Te ki la melal ni nga mel moo la gën a xam sa bopp, ëpp la yërmande. Damay borom bi
Kon nañ ko jàppale. Khady Ndiaye Bijou la tudd, Khady Ndiaye nekk fële ci Scat Urbam. Mi ngi 77 Ruqu Jeeg, 628 39 39, 628 39 39. Jeeg ji dem leen seeti ko ndax jàmbaar la. Ñun jigéen ñi tamit ñu supporté ko jéena.
Waaw, jeex na. En tout cas la muy defar rafet na lool lool lool. Danañ ko rek dem seeti. Merci beaucoup.